Asalaamaaleykum mbokki internet yi suivre seen YouTube Mame Mor Gassama TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Xam naa tey rek dañuy del siwaat ak yéen ci naafila guddik 13 ci weeru koor, muy 13e nuit du mois de Ramadan. Guddik tey gi wax nañu ni ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci ne gannaaw ba nga taree fatiha benn yoon, nga tari suratul ixlaas, muy qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, 5 fois, muy juróomi yoon. Mbokk yi, mu ngi noonu, ñaari rakka la di benn sëlmal. Loolu day ku ko def, incha Allah, wax nañu ni des na ko tabaxal kër gu rëy ci aljana, kër goo xam ni dana am juróom ñaari néeg, néeg yoo xamante ni lépp wurus lay doon. Néeg bu ci nekk dana am 1000 lal, waaye lal bu ci ne benn soxna dana ca nekk, te des na ko ca bindal tuyaaba yi ku woor 20 at ak ku julli 1000 rakka. Mbokk yi, mi ngi noonu kon, ñaari rakka yoo xamante ni soo ko doon xool daanaka sax du mat 15 minutes, xéewal yu nekk yu toll nii nekk ca. Kon nag jar na profité bu baax a baax. Mbokk yi, doomu aadama deful ci àdduna lu gën jaamu Yàlla. Te lu waay jaamu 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 Yàlla, boo faatoo danga ko xeeb, ndax Yàlla dogalee nga nekk ci xéewal, xéewal du fa doy, macha Allah. Xéewal gu la fa Yàlla defal rek di nga ni man de ak a neexoon ma nekk àdduna jaamuwaat Yàlla ba xéewal yi gën a yokk. Waaye tam ku fa nekk ca sofaan da nga rëccu lool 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 pour bëgg a dellusiwaat pour mën a génn ca sofaan yooyu. Kon nag Yàlla na Yàlla def dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.